Xëy xate plutôt tout ça pour ça. Waaye itam mbiru Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi nga xam nañ koo dàq ba le 11 février, incha Allah rabbi. Fañ koy tàmbalee moom mooy ci mbiru Madiambal Diagne. Man dama yeew rek yam ci, ndax fàtte woon naa sax dossier bi ni mel. Ñëwaat na ci ba ci sax doomam ca la mu ci wax, moom mooy moom moo xaj ci man waaye xajuma ci ñoom, xajuma ci moom plutôt. Oui, mbiru Madiambal Diagne bi ñu dàqaat ba le 3 février, jàpp nga ni pas 3 février, tey lañ ko doon atte ba le 3 mars. Maanaam un mois. Jàpp nga ni mbir yi dinañ dem ba ñu ne tey jii kat tribunal bi lii la daan Mame Mbaye Niang, ndax dinañ ko indi ci réew mi?
Madiambal.
Wala oui, Madiambal plutôt.
Non, yaakaaruma ko sincèrement, parce que nag ji nga comme fit rek dañ laa dégg. Fii ñu ngi ci doon toppee ay détournement yi, blanchiment yi di mel, ay Maroc la ñuy dem, ay Dubaï la ñuy dem. Boo gars yi tàmbalee dem France rek jaaxal nañu, rawatina mandat d'arrêt fu mu tegu nga xam ne boo nekkee dëkk boobu dans les normes war nga mën a ñëw. Waruñoo jaaxal. Bu nekkee nag Doro Gueye moo njëkk a daw dem booba ak tey suñu réew mënuñu see jot, bu Madiambal demee mënuñu see jot, du ma bett. Parce que nag lenn la, nit ki lancé nañ ci moom mandat d'arrêt bi, notice rouge am, ñu war ko woon téye benn moment. Nga gis ne Madiambal nee woon nañ ko sa dem a dikk dafay tàggatémbe foofe ca France, waaye après dañ ko bàyyi. Nga gis ne saa su ne li nga xam ne ñooy yoonum France ñoo ngi demandé suñu dëkk ay information, te lépp lu ñu leen demandé comme joxe nañ ko. C'est-à-dire da cee bokkoon ne mooy ñu détaillé leen lépp loo xam ne moom la ñuy reproché Madiambal. Pourtant détaillé nañ leen ko, wax nañ leen ko mbirum détournement, blanchiment ak yi ni mel. Projet bi matale nañ ko, joxe nañ ko, waaye après lan nga cee ji phrase xa dem aussi da cee bokkaatoon mooy ñu jox leen dossier bi nga xam ne maanaam la ñuy toppee Madiambal, lañ koy toppee aussi jox nañ leen ko. Waaye beneen bi aussi ñu jox leen si yan loi mooy applicable si ki nga xam ne moo di jam Madiambal. Réew mi jox nañ leen lépp loo xam ne boo ciy sukkandiku. Beneen bi aussi ñu jox leen des informations yoo xam ne dafay dispositif, dafay nekk si disposition relative li nga xam ne moo di prescription bi. Te yooyu yëpp mate na et France daal di dem. Beneen bi mooy ñu demandé ay garantie, jox nañ leen garantie yëpp, waaye ba tey nga dégg ñu ne dàqaat nañ ko, dàqaat nañ ko, dàqaat nañ ko. C'est-à-dire foog ñu xam ko mooy France gi ni mel pare war pour joxe li nga xam ne moo di Madiambal, pour joxe Madiambal. C'est-à-dire mooy lépp lu muy demandé pour ñu mën a andi Madiambal si réew mi def nañ ko. Waaye est-ce que pare nañ pour joxe li nga xam ne moo di Madiambal? Non, jàpp naa ne pare guñu. Léegi nag boo leen xoolee tey le cas de Madiambal, tey lañ si doon wax. Mais exemple boo demaatoon tey ba l'Observateur, dinaa bu ma leen gisoon dinaa leen tooñ ne leen pourquoi ngeen bàyyi ba nga xam ne dañoo war a xool mbirum Madiambal aussi ngeen di ñëw si mbarum projet wu mbirum ellipse ak ya ci jëm. Dégg ngeen aussi parfois kii di Madiambal di tudd ki nga xam ne moo di doomam. Dafa mel ni yaa ma ko doon wax sànq. Nee na moo xaj ci doomam.
Doom ji moo xaj ci moom, waaye moom xajul ci doomam. Oui.
Loolu lu mu ci wax parce que mooy plainte bi am. Nee na doom ji da ko plainte. Man nag bon xaw ma lan, mais fi may gisee plainte bi peut-être bon mën naa juum. Fi may gis, fi may xoolee plainte bi, man dama naan est-ce que ñeneen ñi ñoo ngi ko fay xoolee. Ñu bëri dañ naan wii nu mu demee tey Madiambal gis nga def nga lu jaarul yoon, sa doom plainte na la pour dem. Man xooluma loolu. Parce que Madiambal rëcc na jamono gii, rëccagum na, du ñëw si réew mi. Man gëm naa ne du ñëw. Waaye bu ñu demee ba ne la doomu Madiambal moo ngi plainte Madiambal, ah nit yi war nañ teetee xel. Amul benn bi fu may njëkk a teewee xel, sama xel fan lay njëkk a teewee?
Mooy.
Mooy pourquoi bi ñuy wër Madiambal mu daw, doom ja daw. Alburax ku deful dara doo daw.
Déedéet.
Moment bi ñuy wër baay ji, moment bi ñuy jàpp doomu Madiambal, xamuñu woon Madiambal fan la ne. Nga jàpp li nga xam ne moo di doom ji, kon jàppal ne doom ji xam na ne baay ji ñoo ngi koy wër.
Très bien.
Mu nekk benn. Ñaareel, doom ji dañ ko toppee mbirum blanchiment ak yi ni mel yépp. Tey dafay wuyu ji yoon ba tey mënatul dem, mënul dikk, lu mu nekk sous contrôle
judiciaire.
En même temps dafay war a dem signer ji def lépp. Tey boo leen déggee ñu ne doomu Madiambal Diagne moo ngi topp baay ja, ñu bëri nag bu ñu comprendre, oui man peut-être man li ma comprendre fi ma koy xoolee, peut-être ñenn ñi duñ ko xoolee, ñu bëri dinañ ziblé. Man gisewu ma ko foofu.
Très bien.
Dama ne Naar bu ndaw lu mu wax lu ne si bu mag bi la ko déggee. Parce que tey exemple ku mel ni Madiambal nekku fi, dem na, te Madiambal xam na ne bu duggee si réew mi yet bi dal si kawam. Madiambal parewul pour ñëw, waaye tey doom ji, est-ce que mën na gis, est-ce que Madiambal mën na ñëw gis doom ji? Non, non. Est-ce que doom ji mën na dem xooli ji baay ji? Non, non. Est-ce que nekkul ne, est-ce que question, est-ce que nekkul ne doom ji dafa bëgg jël yi charge yañ ko teg, teg ko baay ja, buñ ko tegee moom mu mën a libéré wu, bu libéré wu baay ji dootul mën a ñëwati, moom mu mën a fekk ji baay ja?
Loolu itam stratégie la quand même.
Beneen.
Oui.
Boo leen déggee tey Madiambal mu ne dossier gi ni mel, boo leen déggee Madiambal par rapport ak mu ne li xew jamono gi doomam def ko, ku mel ni Ousmane Sonko moo ko digal. Mooy nuyu sama frère Vito. Neewoon na dès le début mu ne leen bu leen Vito moom laa déggoon mu bind ko, mu ne leen dès le début bu leen bett, bu mu leen bett ñu ne Madiambal suba ne doom ji moo tax, Sonko moo tax doom ji plainte ko. Jël na benn ne jabaru Cheikh Diba, Sonko moo ko doon wax pour mu plainte Cheikh Diba. Xam nga moom lu mu wax ne pour mu tas la.
Wax na ko tey.
Waaw, tey exemple tey. Bu jamono gi nga xam ne gis nañ ne ñu ne doomu Madiambal plainte na baay ja. Mu tudd ca Sonko. Te boo xoolee Madiambal dafa nekk ci benn moment, dafa nekk ci benn continuité. Biñ ko jeeb, biñ ko bi mu génnee daw, dafa utiliser taskatu xibaar yi ci réew mi. Pourquoi mu utiliser woon taskatu xibaar yi? Da leen sexaloon tànk nguurum Sénégal, mooy def le tout pour ñu jàpp Maïmouna Ndour Faye, def le tout pour ñu jàpp Babacar Fall. Biñ ko jàppee, est-ce que Madiambal dossier boobu jëlu ko dugal ko ci liñ koy toppee?
Mën na.
Da ko jël dugal ko ci loolu. Pour wane lan mbir mi acharnement muy lii bi ñu teg ci moom, teg ko pression. Tey exemple bu Madiambal ne doomam Sonko moo ne ko plaintal sa baay. Ndax nekkul ne fi ñu toll nii dafa bëgg a jëlaat mbir mi delloowaat ko ca wàllum exemple politique, si wàllum fayantoo, si li nga xam ne tey moo di si waayam wàllum li nga xam ne tey moo di maanaam règlement de compte. Tey bu waxee li ni mel, ñu sukkandiku, dañ naan oui pardon, nan la doom mën a defee li ni mel? Léegi est-ce que suba loolu mënu ko jéem a jox ko gars yi ne boo xoolee, c'est-à-dire mooy règlement de compte la ñu bëgg a def, wala bu demee du am procès boo xam ne bu gaara, maanaam boo xam ne maanaam dinañ respecter li nga xam ne moo di àq ak yelleefam. Sincèrement xaw ma lan la. Mais man ba tey dama cee ànd ak benn xeetu prudence bu ndaw, maanaam dama see prudent, maanaam c'est-à-dire damay fi gars yi di demee demeewuma foofu. Maa ngi taaxiru di xaar parce que Madiambal ak doom ji ni ñu dawandoo génnandoo réew mi la, foofu laa ko nattee. Moo tax boo déggaatee doom ji ñu ne plainte na ko, man damaa jàpp rek ne fi ñu toll nii Madiambal mënul ñëw si réew mi, doomam mënul.
Mënul génn.
Doomam mënul génn. Ñaar yooyu nag baaxul. Foog ñu libéré kenn. Madiambal xam na ne tant que gouvernement bi moo ngi fi du ñëw si réew mi. Te xam na ne tant que ñii ñoo ngi fi doomam du.
Du génn.
Doomam du génn te yoon du pare moom. Moo tax ma koy nattee ne est-ce que nekkul ne Madiambal da ne comme moom rawagum na, na doom ji jëlaat lépp loo xam ne moo di dossier chargé ko ko. Ëllëg ñu ne doomu Madiambal libre nga pour ëllëg doom ji mën a génn fekk ji baay ja, bu ko waree seeti ji, seeti ji ko. Man foofu laa ko nattee, moo tax man nattee ne saa su ne gars yi am na lu ñu ci jublu. Beneen nag.
Stratégie.
Oui, beneen nag foog ngeen nattee ne aussi France day def comme ñi ay mbirum arme de guerre wala def leen comme trophée de guerre.
Très bien.
C'est-à-dire foog ñu nattee ko ne France politique bi ñuy teg ci réew mi bëggu ko. Demuñu mu defal ñu plan Sénégal émergent, vision Sénégal 2050 la ñu ne ñoo ko bindal suñu bopp. France fi ñu toll nii dañ koo yemale ak yeneen réew yi. Mooy ànd bi àndub nawle lay doon. C'est-à-dire France aussi la mu doon mën a gagné ci réew mi mënatu koo gagné. Ay société yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi foog ñu sukkandiku ci réew ma test ya nga xam ne ñoo fa ne. Pourtant dañ fi doon am ay privilèges yu bëri. Moo tax may nattee ne aussi ndax nekkul ne Madiambal gi ñu bañ a jox da ciy bokk ne mooy ñun la ñu bëgg ñu politique ak ñoom ñu bañ, moo tax ñu bëgg koo jël pour jëm ñu ci chantage. Moo tax bi ma gisee le premier ministre ou ki nga xam ne moo yor wàllum justice di Yacine Fall, ma dégg la ñu ne gasa gasa gi moom day tàmbali ci côté diplomatie. Buñ la laajee suñu doomi réew nga bañ, boo ñu laajee suñu doom, boo ñu laajee sa doomi réew dañuy bañ. Boo xoolee ki nga xam ne moo leen fi teewal Génnoon na ci RTS wax ca ne kàddu yi ni mel waru woon demee ba moom mu ne moo ñuy jàngal. Nan la mën a demee? Moo tax ma jàpp ne France daal parewul pour jox ñu. Parce que Doro moo gën a yàgg te moo ngi nii, dañuy dàq rek. Madiambal aussi, le fait que mu am fitum dem France, da ko wóor ne bu fa demee jamono gi du ñëw. Man lenn rek laa ko nattee, naam mënagul ñëw, waaye tànk ñi nekk ci réew bi ay njabootam mënu leen gis, dina metti ci moom. Moo tax foog ñu xool fan la ñu jaar pour libérer ay doomam, pour ñu mën leen dem seeti ji, ñu gisi ji li nga xam ne mooy seen waajur. Ca beneen ni ma ko waxee ne français choisir. Tant que joxu la bum la jox, foog nga gas gas ak moom ci côté, foog nga gas gas ak moom ci côté diplomatie. Et je pense que boo yeggee moom foofu dina xam bu baax a baax ne ëllëg doomu réewam bu defee musiba ñëw ci réew mi te bu la laajee nga bañ koo jox, yaakaar naa ne war na mën a bàyyi ay doomam, mën na bàyyi suñu doomi réew. Tant que bawul rek, tant que jox la bu ko jox, bu yàggee dina la jox, te bu la joxee incha Allah nga door ko delloo li nga xam ne moo di doomu réewam.
Le 3 kon dara du xewaat.
Non, je ne pense pas. Je ne pense pas, yaakaaruma ko ci France bi sincèrement.
Très bien. Alors amoon nga yaakaar ci Doudou Wade? Oui, ni ko journal bi xëy bindee, man ba ma ko liiree sax, wax dëgg Yàlla moom mooy.